Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu bëggoon a wax rek ci mbiru Wally Seck, digganteem ak justice sénégalaise bi, ci benn xaalis boo xamante ni dafa jaar ci benn compte, dem ci comptam, ñu gis ci turam moog ñeneen ñoo xam ne ay Sénégalais lañ comme moom. CENTIF épinglé leen. CENTIF mooy Cellule nationale de traitement des informations financières. Mu nekk kuréel goo xam ne li ko tax a jóg mooy di saytu xaalis yi nga xamante ni dafay jaar ci banque yi ngir moytu li nga xam ne moom mooy wàllu blanchiment d'argent ak ay financement terrorisme ak yooyu noonu. Kon CENTIF mooy def liggéeyam, te bi mu dalee def liggéeyam yàgg na. Te rapport yi nga xamante ni tey moom moo épinglé ñoom Wally Seck, Farba Ngom, Amadou Sall, Tahirou Sarr ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne tudd nañ leen ci rapport yi. Loolu ñoom def nañ ko bu yàgg, depuis temps yi Macky Sall lañ ko def. Mais temps yi Macky Sall, xam ngeen ne Macky Sall moo doon jël dossier yi di ci teg kuddam, te kuddam bi dafa diis lool. Donc bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee ak Ousmane Sonko, rapport yi nga xam ne moo fi nekkoon dañ ko jël ñu jébal ko justice ngir justice daf liggéeyam. Donc CENTIF liggéeyam lay def. CENTIF du organisation boo xamante ni c'est politique, mais il faut qu'elle fasse son travail. Loolu moo tax ñu créé ko. Donc il faut ñu def seen liggéey ak koo manti doon. Su fekkee dafa am benn xaalis boo xamante ni dañoo gis ne jógee na ci compte keneen ñëw ci sa compte te mënoo ko justifier, mais CENTIF li ko war mooy su ko banque bi informé, te banque bi dafa am obligation pour informer CENTIF. Bu ko banque bi informé, moom li muy def, bu jàppee ne xaalis bi kat wax dëgg Yàlla jaarul yoon, mais dafay bind rapport am dem jox ko procureur bi nekk pôle judiciaire financier bi. Su ko defee après kooku jox ko benn juge d'instruction mu instruire ko o ñi nga xamante ni tey ñoom lañ jàpp ne xaalis boobu dafa jaar ci seen compte, ñu gis ci seen tur ak yëpp, ngir ñu ñëw leeral ko. Su fekkee ñëw nga leeral ne ah, xaalis bi kat lii ak lii la, fii ak fii laa koy jëlee, ba pare nga justifier ko, su boobaa amul dara lu ñu lay toppee, dañ lay bàyyi nga dem. Su fekkee mënoo ko leeral nag, su laajee ñu téye la, dañ lay téye comme tout le monde, parce que nul n'est au-dessus de la loi. Wally Seck, c'est un justiciable comme tout le monde. Sénégal tëj nañ fa ay sëriñ, tëj fa ay politique, tëj fa ay artiste. Papaam sax moom tëjoon nañ ko kaso, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Donc kaso jombul kenn, te amul kenn koo xamante ni da ngay nekk ci àdduna bi nga ne man mën naa def lu ma neex te yoon bu ma soxlaa du ma woo. Fii képp koo xam ne yoon soxla na la, daf lay oo. Yoon nekkul ne heure bu la soxlaa bu la woowee rek daf laa da ngaa war a ñëw mu jàpp la tëj la. Non, non, demeewul noonu. Donc yoon luy liggéeyam mooy bu gisee lenn loo xam ne jaaduwul, mu oo la, enquête la, laaj la, nga indi sa ay preuve. Donc si dossier Wally Seck bi, dama gis ay naafeq yoo xam ne dañoo nekk Sénégal, nekk ay xeetu doomi aadama yoo xam ne dañ leen wax ne Sénégal dafa war a baax, ñu ne ñoom Sénégal warul baax. Maanaam Sénégal comme système bu fi nekkoon ak pratique yi fi nekkoon, maanaam di am xaalis facilement, di def lu la neex te dara du la ci fekk, maanaam impunité totale, ak toog muy dox, di lijjanti muy dox, di tëdd muy dox, alalu baa doole yi nga xam ne sénégalais ñoom ñoo koy dajale, muy l'argent du contribuable sénégalais, nga dem xaritoog nguur gi, ñoom ñuy tubb di la ci jox. Muy Badara Gadiaga ak Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi wax ne Wally Seck kenn waru ko oo. Mais damay laajte ndax Wally Seck moom moo gën sénégalais yi nga xamante ni dañoo sàcc xar, sàcc béy, ñu tëj leen ci kaso yi. Tey jii Sénégal boo demee ci kaso yi di nga fa fekk ay nit, façon nit bu nekk di nga ko fa fekk, di nga fa fekk sëriñ, di nga fa fekk politicien, di nga fa fekk artiste, di nga fa fekk avocat, di nga fa fekk médecin, ku nekk di nga ko fa fekk. Donc kon Wally Seck su fekkee yoon dafa am lu mu gis ne war na ko leeral, mu convoqué ko na ko kaay leeral ko. Mais lan moo tax ay nit taxaw génn di politiser affaire bi naan Wally Seck kenn waru ko oo? Ci fu may njëkkee mooy ci émission jàkkaarloo démb. Li ma leen di wax mooy li ngeen war a wax ba léegi waxagu leen ci. Yéen mbiru BFEM mu Badara Gadiaga bi ba léegi point boobu abordé gu leen ko. Yéen a ngi wax ci yeneen yoo xamante nii, mais pourtant ëppul njëriñ mbiru Badara Gadiaga.
Mooy BFEM bi nga xamante ni Cour des comptes moo ko épinglé ne dafa falsifier BFEM ngir am ci benn poste muy responsable régie bu foire. Te dañoo waxoon ne pour nga am poste boobu noonu nekk responsable bi, il faut nga am BFEM, te moom dafa amul BFEM ba pare dem falsifier BFEM mu jàmbur. Te boobu ba léegi yéen nanguwu leen cee wax, te moom du ci wax, mais wax leen ci moo gën. Donc toog ngeen comme à l'accoutumée rek, moom défendre mbalax maa ni la fi nekkee, jàpp ne ñiy musique ak ñi nga xam ne dañu leen a dénkoon alalu réew mi ñu luubal ko, ne ñooñu ñoom ñoo baax. Léegi ñoom Ousmane Sonko ñoom ñooy ñu bon ñi, te ñoom Ousmane Sonko kenn mësu leen topp ci ay mbiru luubal xaalis. Léegi moom jàpp ne Ousmane Sonko nit ku bon la, moom loolu la gëm. Xam naa ne haine moo ko animé ak malhonnêteté, loolu moo ko jàpp ak jalousie boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu jéggi dayoo la. Loolu moo tax mu jàpp ne Ousmane Sonko nit ku bon la, jàpp ne Lat Diop moo baax, jàpp ne Barthélémy Dias moo baax, jàpp ne Bougane Gueye Dany moo baax, jàpp ne Wally Seck kenn waru kaa oo ci yoon. Démb ginnaaw bi mu défendre Mia Guissé ajuma bële passé, démb c'était au tour de Wally Seck. Nee na président Diomaye dafa bind lettre Wally Seck di ko féliciter ci taxawaayam, ci liggéeyam, prestation yi muy def. Waa léegi président Bassirou Diomaye Faye sénégalais la, Wally Seck sénégalais la. Wally mu ngi liggéey liggéeyam di ko teg ci yoon. Président Diomaye bu gisee ne bépp artiste bu nekk Sénégal ngay def sa liggéey, daf laa war a féliciter pour encourager la, mais daf koy def, te nekkul ne Wally Seck rek la ko defal. Bind na lettre ay artistes yu bari, pas mal de artistes bind na leen. Waa léegi président mu bind Wally Seck di ko féliciter ci taxawaayam. Waa léegi Wally Seck moom loolu dafa war a nekk benn immunité boo xam ne day tax bu amee problème yoon wala yoon soxla ko war ko oo, du ko oo. Loolu lay laajte. Président même ku mu bokkal ndey ak baay laa la wax de, bu defoon lu mu war a def yoon daf kaa war a oo. Te séparation de pouvoir sax dafa am Sénégal. Pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire ak pouvoir législatif moo fa am. Waa léegi exécutif bi mu ngi def li mu war a def, judiciaire bi di def li mu war a def, législatif bi di def li mu war a def. Léegi est-ce que ki jiite exécutif bi moom mu wax ne yow da ngaa baax wala yaa fi gën, taggal la sa ay maam wala li ngay def rafet na, doo moroomu gaa yi, est-ce que loolu dafa war a tax yow ba pouvoir judiciaire bi moom su la soxlaa ngir déglu la ci loo xam ne daf laa ñeel comme tout sénégalais, moom du la oo parce que président nee na yow li ngay def am na solo? Xam nga loolu mooy wane ne Badara Gadiaga amul xam-xam, te analyse yu muy def tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci dara lu dul bànneexu bakkanam ak ay waxu dof ak mbiru parparloo. Te li ma jaaxal ci genre Badara Gadiaga yi mooy ñoom dañoo jël ay sénégalais ne ñooñu ils sont supérieurs aux autres sénégalais quoi, ils sont au-dessus des autres sénégalais. Waa léegi lan moo tax moom Wally Seck kenn waru ko oo ci yoon, ak lan moo tax Wally Seck kenn waru ko attaquer? Parce que nee na Wally Seck dafa am nit ñoo xam ne dañ koy attaquer ci réseaux sociaux yi, di ko peinture, di ko yàq lu mel ni xeme, te pourtant moom mu ngi am liberté am. Moom nee na toog émission jàkkaarloo amul dara lu ko Ousmane Sonko def. Moom mënu la wax ne la Ousmane Sonko lii la ma def, mais benn enam la am, une haine viscérale, ànd ak ay xaritam yoo xam ne contexte boobu moo leen boole, parce que démb daf leen doon saaga, tey ñu àndandoor bañ Ousmane Sonko. Léegi moom ñu yebal ko moom mu toog ci télé ba di xas Ousmane Sonko ba keroog mu saaga ko bi fa Amadou Ba ñëwee, l'honorable député Amadou Ba. Te tey boo ko laajee mu ne loolu c'est son droit, maanaam moom loolu liberté d'expression la nee na. Ba pare nee na Wally Seck kenn waru ko attaquer, maanaam moom daal mbalax maan yi ak ñoom Lat Diop, ñoom Tahirou Sarr, ñoom Farba Ngom, ñoom daal la jël yëkkati leen ba ca kaw a kaw na ñooñu Sénégal ñoo fa gën, kenn waru leen a wax dara, Ousmane Sonko daal mooy ku bon ki. Te pourtant moom masul xamal Ousmane Sonko détournement de deniers publics, xamalul dara Ousmane Sonko lu bon. Te pourtant Lat Diop mbiru xaalis moo tax ñu tëj ko, Farba Ngom mbiru xaalisu sénégalais yi moo tax ñu tëj ko, Tahirou Sarr pareil. Te pourtant mu ngi revendiquer ne ñooñu ay xaritam lañ, te du leen wax dara lu bon, du leen wax dara lu ñaaw. Léegi ñi nga xam ne defuñ dara lu ñaaw, muy président Diomaye di Sonko, day dal ci seen kaw ngir lan? Ngir mbiru politique ak mbiru animosité ak jalousie. Gis nga genre Badara Gadiaga yi duñ ay nit ñu baax, ay nit lañ yoo xam ne Ñoom bu ñu amee en ci doomi aadama dañ koy wane. Ay tooñkat lañ, ay nit lañ yoo xamante ni dañuy nekk ak ay nit yu taq ba pare di taqal beneen doomi aadama boo xam ne taqul dara, teg ko ci mbañeel. Moom chaque jour day weddi boppam ci ay waxam. Bu Abdou Nguer saaga Ousmane Sonko, mu défendre ko ne Abdou Nguer kenn waru ko arrêter parce que liberté d'expression la. Bu Assane Diouf saaga Ousmane Sonko, mu ne Assane Diouf kenn waru ko arrêter parce que liberté d'expression la. Même yenn opposants yi noonu lañ mel, ah, ils sont haineux comme Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, ay ñoom juge Dème, Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias. Tey jii ñoom doo leen dégg mukk ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy rapport Cour des comptes yi ak reddition des comptes yi nga bi nga xamante ni pôle judiciaire financier bi mu ngi koy def te état bi organiser ko, initier ko, te loolu moom moo leen war parce que loolu moo tax ñu fal leen. Dañoo waxoon ne bu ñu faloo, bépp sénégalais bu sàcc xaalis dinañ ko nangu delloowaat ko sénégalais yi, dénk ko justice. Justice nag mooy def liggéeyam. Léegi nag ñoom groupe bu ndaw boobu tey ñoom ñoo toog ne Sénégal daal nit war na mën a nekk politicien am xaalis, xam nga, te kenn du ko oo justice. Bu ñu ko oowee justice ñu ne non, kii dañuy dal ci kawam, ay règlement de compte la, xam nga. Léegi sénégalais yi ñoom seen xaalis dañ koy bàyyee ay nit yoo xam ne nee nañ ñoom politicien rek lañ, wala ñu nekk xaritu doomi président, wala ñu nekk doomi premier ministre Amadou Ba, ah, wala ñu nekk rakki président wala goro président wala jabaru président. Léegi ñooñu ci tur boobu rek ci la ñuy enrichir genre Badara Gadiaga gi toog di leen défendre ne ñooñu ñoom ñoo gën a sell, ñoo gën a yiw, ñoo gën a baax ci réew mi. Ousmane Sonko moo gën a bon, moom muy oote njub ak mbaax. Xam nga lii doy na waar. Kon encore une fois, Wally Seck, yoon moo la soxla. Soo nekkee un vrai citoyen sénégalais, nekk un vrai patriote, il faut respecter la justice de ton pays. Soxla nañ la, woon nañ la. Su fekkee wóor na la ne yow liñ lay reprocher amul dara loo ci laale, demal nga yóbbu sa ay preuve nga teg ko ci table bi. Suñ amul luñ la toppee dañ lay bàyyi, parce que am na ñeneen ñoo xamante ni dem nañ ñu indi ay preuve ñu bàyyi leen, kenn toppatu leen. Justice nekku fi pour di tëjaate rek. Gis nga Wally Seck, ñi lay jéem a défendre nii di la gëmloo ne yow tu n'es pas justiciable wala tu es au-dessus de tout le monde parce que da ngay mbalax, ñoom ñoo gëm loolu, mais man gëwma loolu. Man li ma gëm mooy Sénégal ñëpp ñoo war a yem ci kanamu yoon, muy sëriñ beeg muy président de la république. Même bu wàccoon tey def lu mu warta def, dañ ko war a yóbbu ci yoon. Macky Sall mu ngi nii, war nañ ko mën a topp ci yoon. Mais ñaata président ñoo wàcc ci àdduna bi ñu yóbbu leen tribunal, àtte leen, condamné leen? Mais Sarkozy président France la woon, mais mu ngi nii dañ ko condamné, takkal ko bracelet électronique. Marine Le Pen moo jël deuxième ci deux dernières élections présidentielles yi passé, mooy 2017 ak 2022 yëpp, moom moo dem deuxième tour ak Macron, te pourtant dañ ko condamné, elle est inéligible instant bii nii. Mais soo demee États-Unis instant bii nii, mais ñu gën a nekk star Wally Seck jàpp nañ leen, tëj leen. Puff Daddy moo gën a nekk star Wally Seck, ëpp ko xaalis, te tëj nañ ko kaso parce que dafa def lu mu warta def, ñu tëj ko kaso. R. Kelly dafa def lu mu warta def, ñu tëj ko kaso. Michael Jackson bi muy dund amoon na problème ak justice, di dem ak a ñëw di wuy ji justice, te kooku kuy nekk star ci wàllu musique ci àdduna bi moo la gën a nekk star. Ba léegi lu mu jaay ci album Thriller depuis 1982 ba léegi amul kenn ku battre record bi, kenn mosul jaay lu tollu noonu. Waa léegi Wally Seck mii nekk Sénégal, nangul nañ ko ne mën na wëy, nangul nañ ko ne xale yi bëgg nañ ko, am na ay fans. Waaye nag bu amee problème boo xamante ni dafa war a dem uyu ji yoon, dafa war a uyu ji yoon. Kon fans Wally Seck yi, bu leen nangu kenn di leen dugal ci yenn yi. Gëm leen ne Wally Seck nit la comme ñëpp, sénégalais la comme tout sénégalais. Amul dara lu mu gënee sénégalais yi nga xamante ni tey dañoo def lu ñu war a def, ñu tëj leen ci kaso yi. Bu ko justice soxlaa daf ko war a oo déglu ko.
Bu leen déglu ñi nga xamante ni dañoo am problème jalousie, aigri, soxor, bon ci Ousmane Sonko. Lu ñëw ñu jël ko ne Ousmane Sonko la. Waa léegi ñi ñu doon tëj Sénégal, ndax Wally Seck moo leen gën wala moo leen gën a fort? Sénégal kuñ fa tëjul amul. Gis nga ñi lay gëmloo naan la yow kenn warulaa tëj wala dañuy acharné wu ci sa kaw ak ñooñu, boo jàppee ne yow la ñuy xeexal, surtout Aïssatou Diop Fall ak Badara Gadiaga, tu te trompes lourdement. Ñooñu xeexaluñu la de, ñooñu seen xeexu bopp lañ am. Maanaam ñoom dañoo am problème muy règlement de compte personnel ak Ousmane Sonko mii toog fii. Dañ ko doon xeex bañ mu toog fii ndax Ousmane Sonko neexu leen. Yàlla teg ko fii ak peuple sénégalais bi, mu ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye, fal le président Bassirou Diomaye Faye, moom mu nekk premier ministre doxal. Léegi ñoom privilège yi ñu doon am ak avantage ci nguuru Macky Sall, loolu lañ perdre, mooy ay convention, surtout Aïssatou Diop Fall. Nee na bu amaan problème mu xaalis da daan dem ci ndem si Yàlla ministre des finances ba woon muy Moustapha Ba te génn àdduna, mu jox ko xaalis. Lat Diop bi mu nekkee LONASE daka daan jox xaalis bu bari ci ay convention, muy saaga Ousmane Sonko ak yeneen privilège yu mu daan am ak yeneen avantage ci Farba Ngom. Farba Ngom xaritam la, ñoom ñaar dañuy saagante sax. Mas na fi oo Farba Ngom en direct di ko saaga, naan ko doomeram bi. Farba Ngom naan ko dinaa la juutal. Xam nga kooku kon xaritam la, miinante nañ, moo tax ñuy waxante wax yooyu. Ndax Farba Ngom ay milliards la yore. Léegi loolu moo ko métti, moo tax ku mu gis nga am problème ci yoon mu jël ko jiiñ ko Ousmane Sonko ak Diomaye, ba pare taxaw na daf lay défendre, parce que saaga na sax Diomaye. Nee na bu Wally Seck daanoo, Diomaye daanoo. Su fekkoon ne Wally Seck mën na daane Diomaye, kon Diomaye du nekk président de la République, parce que Wally Seck moom Macky Sall la àndaloon, nekk xaritu Amadou Sall. Amadou Sall di ko defal ay virement, ba loolu moo tax CENTIF épinglé ko, mu war a dem pôle judiciaire financier pour leeral. Kon kooku defe naa ne bu amoon maxaama bu mu mën a daanelee président Diomaye, konoon moom du falu, konoon président Diomaye du falu, konoon Macky Sall moo fi toog à vie, nga xam ne lu mu mënti def du am ak justice benn problème. Parce que bu fi Macky Sall toogoon ba léegi, Wally Seck kenn du ko oo justice. Donc kon ñoom xeexaluñu la de, Wally Seck, encore une fois xamal sa bopp, gis nga ñoom xeexaluñu la. Am na ñeneen nag ñoo xam ne mën naa am sa ay fans lañ bëgguñ ñu tëj la ak yooyu, ñoom mën nañoo wax ay waxu fans, waaye ñii gëmuñ la, seen xeexu bopp la ñuy xeex, bëgg la jël def la arme. Fu mu nekk nii képp kuñ gis ñu jàpp ne victime nga rek, dañ lay bëgg a jël def la arme ngir xeexee la. Wax na nag ba wax lu ëpp moom Aïssatou Diop Fall, saaga na sax le président Diomaye naan ko Wally da la doon fecc loo yeeg di fecc loo sa waa kër ak ay bu daanoo nga daanu denk. Donc loolu ay menaces la envers le président de la République. Te président de la République kenn du ko menacé. Donc loolu offense au chef de l'État la, te justice war na def liggéeyam, parce que Aïssatou Diop Fall lu ñu ko may vraiment mu ngi bëgg ëpp, reewaandeem gi ak xamadem gi vraiment ëpp na. Te li muy wax yëpp ak lu muy def yëpp moom lépp dafa dajee ci intérêt personnel am moom. Maanaam ay intérêt am yu mu daan am ci nguuru Macky Sall tey moom la mënatu la am. Yow naka ngay jëlee yow sa intérêt personnel jiital ko au détriment de l'intérêt des Sénégalais? Yow su fekkee dañ ne yow da ngaa nekk koo xam ne patriote nga, républicain nga wala démocrate nga, yow su fekkee da ngaa bëgg sa réew dëgg, yow da nga war a sax jiital intérêt réew mi que yow sa propre intérêt. Même soo amee nit ki problème, nga ne nit ki kat dañoo am problème personnel, man ak moom la. Léegi moom lu muy def ci réew mi bu nekkee lu baax la, yow taxawal ne kii lu muy def baax na. Su fekkee ne dafa am koo xam ne yoon da ko soxla, oo ko ne ko kaay nga wuyu si ma comme tout citoyen, mais kooku yow waroo taxaw ne kenn waru kaa oo, dañoo bëgg a dal ci kawam ak yooyu. Te pourtant Ousmane Sonko bi ko yoon soxlaa fii lañ toog ñoom naan na dem wuy jeeg di ko taqal, di ko tuumaal, di ko saaga suba ngoon guddeeg bëccëg. Xam nga kon lii mooy wane li en rek en rek moo leen animé, maanaam en lañ am ci Ousmane Sonko. Tous les moyens sont bons pour ñu jaxase Ousmane Sonko ak sénégalais yi. Gis nga dossier Wally Seck bi, yoonu Ousmane Sonko nekk ci, yoonu président Diomaye nekk ci. Ousmane Sonko jotewut ak Wally dara, patriote yi jotewuñu ak Wally dara, président Diomaye jotewul ak Wally dara. Président Diomaye bu nekkoon xaritu Wally sax laa la wax, xaritam benn bakkan, Wally bu ko justice soxlaa, daf ko war a oo mu ñëw mu déglu ko, parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne: yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawaamina bil xisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di àtte nekk ay jullit, bu ngeen di àtte seede woo leen Yàlla te teg ko ci yoon yemale. Même bu nekkee yow sa ñaari waajur yi nga war a àtte, yet bi bu leen waree dal na leen dal, wala koo xam ne ku la jege la, mooy sa frère, sa cousin, sa xarit, sa mbokk. Kon Wally Seck même bu nekkoon rakku président de la République, président bind ko lettre, président taxaw ne Wally moo gën a baax ci Sénégal, mais terewul Wally Seck bu ko justice soxlaa gis ne dafa am lu mu ko war a déglu ci yoon, mais daf koy oo ne ko kaay ma déglu la. Su ko waree tëj daf koy tëj kaso comme tout le monde. Kon daal Wally, li ñu lay dénk mooy bul déglu seytaane yi, bul déglu naafeq yi, seen xeexu bopp lañu am di ko xeex. Képp kuñ gis ne am nga problème ak justice, ñu def récupération politique ngir régler waale seen ay compte personnel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.